Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi Info 24 221, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk da leen di indil lépp loo xamante ni rek moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci li nga xamante ni nag yaakaaruñ ko woon benn yoon ci làmb ji nga xamante ni moo dox ci diggante Siteu ak Modou Lo. Gannaaw ba ñi nga xamante ni ñoo di ay supporters ci Modou Lo, ñoom nag gannaaw ba ñu jàll, ñi nga xamante ni nag ñoo di ay supporters ci Siteu nag di leen xaañ ay xeer ba ab xeex amoon fa, ba ñi nga xamante ni ñoo di policiers yi nag ñëw fa di arrangé ba sànni fa gaz lacrymogène ba xeex bi bañ am. Mu nekk loo xamante ni nag yaakaaruñ ko woon benn yoon ci làmb ji. Ñi nga xamante ni nag ñoo di ay supporters ci Modou Lo nag, ñoom nag dañ doon jàll, ñii di ay supporters yi Siteu nag taxaw di leen joor ay xeer ba ñi nga xamante ni nag ñoo di supporter ci Modou Lo di fay yokk ci ñoom nag. Mu nekkoon ab xeex boo xamante ni nag doxoon na ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di supporters yi ba police ñëwoon ba arrangé mbir mi. Mu nekk loo xamante ni nag nekk na lu doy waar lool, yaakaaroon ko woon benn yoon ci làmb ji.